Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Cheikh, maa ngi leen nuyu, jiital ci nuyoo bi nag ak siyaar Serigne Touba Cheikh Seydul Mokhtar, da ko ñaan mu yàgg te wér lool, ak njabootu Serigne Touba gépp ak nun taalibe yëpp. Di nuyu Serigne Moustapha sa jawriñ, di nuyu Cheikh Mamadou Bachir sama rak sama xarit. Wax ji mën naa bañ a gudd lool ndax dafa guddi. Xanaa fàttali rek diggante loo xam ne fàttewuñ ko, muy Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Abdoul Khadir, ni ko Ablaye Bay waxee léegi, ñoo bokk lépp. Kon wax ci yomb lay doon. Yaakaar naa ne bis bi daal, ni ko sëñ Moussa waxee ci ba ñuy def avant première bi, ku ci dikk daal na nga rafet jot ci ne la la taxoon a jóg, bool ndab ya nga indi woon bëgg ca bëgg sàkk loo cay def lépp dana fees ba kawee sa jot. Loolu moom yaakaar nañ ko, yaakaar ju góor joo xam ne wóolu nañ ko. Li ci des rek mooy ñaan rek suñu borom def fekk nu fekkaat ko gën déwén, te déwén dàq ren. Njabootu Cheikh Abdoul Khadir bi xam nañu Cheikh Abdoul Khadir waxtu ne mi ngi teg ba waaye ak mu xoolal fay fa mu nekk ca fa mu nekk Xaadimul Moustapha, xam nañu ne am na ngërëmal Sëñ Tuubaa, mu ku ne xam diggante ak Sëñ Tuubaa. Kon nag dañoo bëgg mu xoolaat nu jàmm am ci réew mi ak dal, su ko def lépp dal baax. Di ñaan rek yi nga xam ne ñoo leen moom lañ jublu, suñu borom def ci jàmm, lépp ànd ak dal, nu dugg ci bismillah génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax réew mi kat ay yëf am yoon yi, ay coow mën na ci am, leneen mën na ci am, waaye dañu ñaan rek suñu borom mu def lépp ci ak dal ci daraja Xaadimu Mustafaa, barke Cheikh Abdoul Khadir muy borom bis bi. Digg ma ko Sëñ Tuubaa xam nañ ci ñu taalibe bi xam nañ ci lu bare bare. Mos naa fekkee Cheikh Abdoulaye Lahad, yàlla dool leeram, mu yabal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Baara Xuréja, fekk boobu Cheikh Abdoul Khadir dafa doon am mu yeesalaat ci këram gee ci Mbacke. Ba sëñ Cheikh ñëwee fekk ma fi, ma toog maag Cheikh Abdoul Khadir, mu ne ko sëñ bee ma yabal, dafa wax ni liggéey boobu nga doon ca Mbacke jox na ma ndigal ñu yeesalaat kër ga. Sëñ bi ko ñu ko yeesalaate, mu ne ko toppatoo nañu senge ca war a dem ak bala France ba ak la ca war a dem lépp. Sëñ bi ne ko damaa defe daal li ci gën mooy ñu def ko ñu terrasse ko. Sëñ Cheikh Bara Khourédia ne ko kon maa ngi delluwaat sëñ bi léegi di ñëw dikk wax si léegi dikk sëñ bi ne ko sëñ bi ne ko alhamdulilah rabbil alamin, ba ma soñoon xam bëgg-bëggu sëñ Tuubaa ba ma def ko, kon na ko defee ni mu ko bëgg. Kon Cheikh Abdoul Ahad xam na diggante ak Cheikh Abdoul Khadir mu ngi noonu, diggante Cheikh Modou Fadal wax naa ko léegi. Kon nag nu ngi ñaan rek suñu borom defal nu jàmm, defal ko ki nga xam ne moo jiite réew mi, ñun ñëpp xam Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa la ma xam ne wa kammilan kulla maa nanhu wa naqsuduhu wa ablana kulla maa naxtaaru yàllaaw. Ñun ñëpp ñun taalibe bi yëpp nañ dugg ci loola, président dugg ci loola ak suñu jublu yëpp mu sotti ko li ci leen bëgg saa suñu borom defal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.